Billaahi, mën naa leen waatal.
Bàyyil maçon Youssou Ndour yeeg leelu jàmbur yi.
Du su ma leen du su ma leen waatalee ngeen gëm ma. Je promets.
Tonton mag, kon ñu ngi nuyu ñi ñu doon seetaan ñëpp ba suba it.
Papaam. Papa yi Amina Poté. Papa yi Amina Poté, yal na Yàlla yokk leeram.
Yow ci sama
Xam nga normalement leel fii lay yem. Mais papa yi Amina Poté, leel bi daa ñëwee nii comme gaal. Gaal, xaaral ma woon leen leel bi. Cadré ma bu baax, gis nga leel.
Jox ñu photo bi.
Affaire bi, regarde, normalement leel fii lay yem quoi. Mais affaire bi dafa xóote nii, ñëw ba nii, daal di def turu nii, mu am ñaari copp copp karaw, xam nga portugais la yu kërle, mu daal di wàcc nii, mu téye photo papa ji. Xam nga ku ne nag sa baay nga am. Naa ma sama papa dafa rafet.
Eh waay Samba.
Sama papa dafa rafet. Man sama yaay dëkku fi.
Sama papa dëkku fi.
Sama papa dëkku fi, mais sama papa dafa rafet. Ma ne ko mais daa leel. Yaa bëri sag nag, yaa mën a sagu. Ma ngay sagal papa ji naan ma sama papa xoola.
Yàlla baax na.
Mais baay, mais baay, sama papa xoola, naan ma xoola, sama papa dafa rafet.
Histoire vraie bi nettaliwu leen ko.
Ma ne ko
Moom moo am koo xamante ne dafa fort ci moom. Mu may présenté ki fort ci moom.
ay waay, ñu ngi weerante, ñu ngi weerante, mu ngi may weer, maa ngi koy weer.
Ñuy waxtaan rek, xoolal. Xoolal ku fort ci moom, koo xam ne kenn la ci moom. Ma ne ko bàyyi, génnal ci yii. Mu ne ma non poté, xoolal kii papaam dafa yiw rek leel ba annoncé. Ma ne ko bàyyi, génnal ci kii.
Ñu ngi weerante,
Mu ne ma mais lii papa du doom poté, kii doom. Ma ne ko génnal ci kii.
ñu ngi weerante, ñu ngi weerante. Fa la ñu mujjee, xamoon naa ni fii laay mujjee ak moom, def émission ba mu yàgg balaa ñu ñuy atte, ñu weerante ñun ñaar, judd leen si suñuy leelu baay.
Yàlla ba ndeysaan mbokki Pape Cheikh, muñ leen.
Uyu ma jëlal ñii may leen xaalis ñu tàggoo nga dem.
Àddina amul benn solo. Non, man damay maye li ma yor te dem.
Tey sax doo jaar fu ma jaar tey, fi ngay jaar du ma fa jaar tey.
Non, man dootuma bokk ak yow. Yow da ngay nettali. Pape, yow noppi woo. Lii man damaa foogoon yow yi ngay def ci télé bi yëpp kaf la.
Xoola, demain matin en exclusivité ma woon leen photo papa yu Poté.
Mais Pape, yow noppi woo. Barke Serigne Touba Mbacké, dinaa génne photo bi ngay photo li ngay wax nii.
Ah ay bu ko génn, boo ko génnee damay déconné de.
Dinaa ko génne, nga am gàcce de Pape. Kon xanaa kon xam nga ne sama papa leelul. La ma ne woon doy baan dinaa la yónnee sama numéro nga woo ma, mu ne ma d'accord, ma ne ko kon xanaa xaw ma la. Waaye yow it ba suba.
Tey sama ndooy nga woote rek. Fi mu ne day ñaan njekk pour ñu jubóole leen, pour ngeen am lu ngeen waxtaan daal.
Arrêté. Arrêté, waa amul problème, loolu dañuy ñëw.
Nen da ngeen war a waxtaan yéen.
Allo, ki ci ligne bi, soxna si wala sëñ bi? Allo Ndeye Marème, maa ngi lay nuyu bu baax a baax depuis Dakar Afro Buur Géwél.
Dakar Afro.
Naaru Garmi, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp. Dakar Afro moom dafa mel ne Pape fi mu ne da nga fa bëgg jaabante.
Mais xamul tax ma war a dem Dakar Afro. Ndeye Marème dafa baax moo tax. Mais balaa Ndeye Marème, il faut que ma jaar ci Adjalo.
Adja nee na am nga fa bii.
Ci moom laay njëkkee. Xam nga Adjalo asa bombe benn tama ak ñaari awukat dafay baax ci agence am.
Xam nga caay ji nga tudd démb lépp dagg.
Waaw.
Caay ji nga war a demee ci Adja Lo, da nga ko tudd rek émission bi jeex te tàggoowu ma.
Kon ma bàyyi caay ji.
Bàyyil caay ji, sama tàggatoo démb dama ko bëgg a mën nga def faaru mbaam bu baax, def sa jiin bu sew, ñu dem ci Adja.
Mais faaru mbaam. Ma naan ko Adjalo, nga naan asa bombe.
Ma naa ko asa bombe, asa bombe, asa bombe, asa bombe, asa bombe.
Adjalo, Adjalo, billet d'avion fu la neex dem.
Ay te ñuy nuyu borom Aminata Tour, Adja Lo asa bombe. Di nuyu nag ki nga xam ne mooy Ndeye Marème. Ndeye Marème, Pape Cheikh day waaj a def tournée internationale boo xam ne xam naa dina yàgg ci mbedd mi, ndax dina dem Amérique, dem Angleterre. Ah, dégg naa nag base bi Marseille la. Waaye Pape, lu mu gàtt gàtt gàtt, seetalil ma Ndeye Marème. Kooku mooy chéri Moustapha Cissé.
Xam nga li tax moo war a seeti Ndeye Marème mooy wëlis bi laa war a jëli.
Ah. Est-ce que mën nañ tëj? Dafa mel ni midi sax dafa jot.
Jotagul.
Non, allo oui, waaw kay, waaw kay, wuyul kooku.
11 heures a jot, wuyul kooku.
Allo oui.
Allo Amina chérie, noo def?
Noo def ma chérie?
Ça va bien, merci.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm, di leen nuyu, di leen ñaanal jàmm yéen tamit.
Amin ci barke Cheikhul Khadim, yow mi ñu koy yéene.
Amin, amin, amin.
Aha.
Sa tur bi naka la? Fàttali ñu ko.
Aji Fatou.
Noonu nga tudd ba tey?
Waa.
Dara changé wu ci?
Déedéet, dara changé wu ci.
Yow ba nga juddoo ba tey amoo surnom?
Non, aw ma surnom. Xanaa ndey rek.
Ah, xanaa?
Xanaa ñu may woowee yéen ay ndey rek wala maam.
Ah, maam surnom la, baax na, man am naa ay 90 surnom.
Waaw, maam surnom la, su turandoo maam.
Ah, trop waa maam sa maam lañ la tuddee.
Aha.
Ay ca foo ñu woowee nii?
Maa ngi leen di woowee HLM.
Mu ngi mel ni rek ma ne la bàjjan, parce que yow suñu bàjjan lañ la tudde.
Yéen seen déedéet, léegi sa yaay laa.
Waaw, mais bàjjan.
Waaw.
Parce que sama rakk papa lañ la tudde.
Waaw, man sama nee na billet bi da koy doublé.
Donc yow normalement bàjjan laa la war a woowee.
Nee na Pape bul jëndati billet ci benn
Allo?
Waaw, waxal ak
agence. Xoolal li.
Waaw.
Lépp ci télé la bokk, yaa ko waxoon.
maam wuyul.
Waaw maam. Ah, bàjjen bul wax maam.
Yaa ngi doo comprendre. Non, yow yaay bàjjan, mais moom mooy maam.
Waaw man moom mooy maam. Allo maam.
Yow yaay bàjjan.
Waaw, oui Amina.
Saint-Lazare.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm, maa ngi sant Yàlla bu baax. Di leen ñaanal jàmm yéen tamit.
Amiin, ñu bokk ko ci barke Cheikhul Khadim. Nooy dundee tabaski bi?
Ah, xanaa di ko waajal ndànk-ndànk rek.
Yàlla gudd.
Borom kër gi jënd na xar mi ba noppi, li ci des ñoo ko war a mottali.
Ah, gis nga borom kër gi amagul sa xar, waaye lu ma am rek.
Bàyyi leen di weer borom kër yi.
Amagul xar, jox ko xar. May ko xar.
Ay ca léegi xam nga nu may def?
Waaw.
Dama lay may lu mottali xar mi.
Waaw.
Pape, da ngay yeewi xar yi tey wala?
Waaw, mais may ko xaalis.
Mais ñëw ay ca léegi xam nga nu may def?
Waaw.
Dama lay may 50 000 ak puce boo sañsee. Yow gérer li nga war a gérer, borom kër gi gérer affaire am.
Ah, kontaan naa yow, kontaan naa.
May naa la 10 000.
Waaw.
Nga jàppale ko ci ndugg mi. Ba pare may la piis boo xamante ne ca may sa frère. Moom ngay sañse. Xanaa kon yow wàccew nga ak moom.
Wàccoo nga, yéen sax wàccoo ngeen ak man.
Moom nag na gérer xaram moom.
Incha Allah.
Moom bu dee duggal na boppam soxla xar, bu ñëwee ñu gérer xaram.
Ah.
Gën naa leer ci yow.
Loolu kontaan naa ci, neex na ma trop.
Ay ca lii ma la wax, bu doon ay bët laa koy waxee, dama lay takkal lu net. Dawal jël sa xaalis.
Quoi, merci bien Amina.
Aïcha, merci bien.
Moom lan lay lekk nii ci télé?
Non, lii kat sponsor la, dañu ko lekkloo par force. Nu mu tudd?
Caaf.
Nu mu tudd lii?
Caaf wi ngay lekk.
Mais lii ak ñoom ñaara ànd. Dangaa am ma am.
Lii tee la, nu mu tudd waay?
Mooy jëreel café Touba.
Was, waaw, was lu tudd.
Mais nu mbir mi tudd société bi?
Was.
Café Touba à chaud. Waa sponsor la.
Waaw, mais Caaf bi ngay boxam di.
ñu jox la gerte. Lii du caaf, kii la almon. Pape, tukki nga ba sonn. Yàgg ngaa gis almon fu ne. Ah, ayca.
Mais boxam bi ngay boxam laa xaw.
Boxam.
Nga koy boxam.
Feuille bi maa mi ngi nii, xanaa xale yi xàmmee ngeen. Léegi nag zumal lii jili bu dee ay nga.
Mais man maa la gis nga boxam.
Gerte dina mel nii.
Xoola nii nga ko boxamee da nga
jël ko ci suuf, lii almon la.
Waaw, mais looy boxam almon bi nii?
Yow lan ngay ba lu sa yoon ci ay boxam yow? Pape, yow Pape, ay Pape ndeysaan. Boo tukkee tukki bu yàgg da ngay namm sa njaboot. Pape, da nga namm sa famille. Da nga yàgg a dem.
Ndax tukki.
Da ngaa tukki, da nga namm sa njaboot.
Voyage.
Fii kenn boxamul dara. Nga voyage baaxul. Ay ca dañuy dem nag Pape, may ñu benn kii bu ndaw nag yow tamit bala
Waaw, léegi damay hésiter entre.
Waaw, entre kan ak kan?
Tere dundu.
Waaw.
Viviane.
Waaw.
Wala yaama neex Viviane.
Nga gëj a gisanteeg Youssou Ndour, yow mii jot nga ñu teg la wax ak yow nag. Ne la Pape yi bokkut ci télé.
Mais mene bi pour lan la?
Mais man sama làmmiñ dafa dotom.
Mais dotomo, yaa ngi wax normal.
Benn docteur nee na ma dama la bëgg a sponsoriser pour ngay wax normal, mais dee ma tudd, ma ne ko loolu du dox.
Mënul nekk.
Ayca kon ñi ngi remercier Viviane ci geste boobu mu def. Viviane, xam naa xamoo woon ni sax dinañ ko yëg, waaye àddina bi booy def lu baax du umpe, booy def lu bon du umpe. Ba tax na man dañu maa yónnee sa musicien yi, kenn laa ci dajeel, mu ne ma poté boo demee ca télé ba nag ma gërëmal Viviane. Ah, kooku nëbbul li nga ko defal. Ba tax na Sidit, yàlla na sa jàmm yàgg yi, wërsëg yi yàlla na yokk te barkeel, ndax nee naa la liggéeyoo, amoo cachet, demoo tourné, ba pare mën a jël ay enveloppe di ko jox artistes yi ngay àndal yépp, ne leen xeeb naa ko, yokku leen ko ci seen tabaski. Loolu ti soli dëggantaan la, te yow doomu yoon nga, Pape.
Dama ko seede.
Barki yonent bi. Kon coo yàlla na sa jàmm yàgg. Yaayu Philippe mu yaru moomule ak Zeyna ak xaj bu ndaw ba nu mu tudd Keke.
Ehe.
Exe la tudd. Waaw, ak exe. Kon exe ci kër gi la bokk. Dañ koy xam naa ne exe yi magu rakku. Non, duma ko magele kenn sax nag, man may génn di am problème.
Xam naa la.
Mais yow da ngay nuyu Kiné Badiane.
Ehe, Kiné.
Ndax damaa dajeeg moom mu yëkkati.
Xam nga information boo jot rek Kiné ko joxe.
Non, Kiné joxuma ko de. Enveloppe bi barki Serigne Touba keneen na ma ko. Man Kiné dama dajeeg moom ne ko Kiné, dégg naa Viviane day joxe enveloppe. Mu ne ma man de sama yaay ju jukki na ma. Ma ne ko yow jukki ma. Mu génn 2000. Ma ne ko man du ma sa moroom. Mu laal ma Mu laal ma fukk démb rek ma continuer.
Te keroog may na la million.
Kon Kiné Badiane, merci beaucoup. Fi mu ne maa ngi koy bëgg a rey. Xam nga xale yi booy génn télé da nga leen di nennu, te moom xeeb na la muy def de.
Am na liggéey boo xamee ni sax fas yéene naa ci ànd ak ñoom, comme jàppal ma jàpp moom, defe naa jaamu yàlla la. Donc dinañu dem ci poste de santé yi ak ñoom seen ànd. Donc ñu ngi koy béggee bu baax, moom mi nga xamee ni mooy Bintou Fall Bibi, di ko souhaiter un bon anniversaire. C'est de la part de son frère Mohamed Dibi Thioy, sunu xarit, suñu doomu ndey. Donc moom kontaan nañ ci moom. Penda Diallo nee na mu ngi souhaiter un bon anniversaire à Pape Diouf. Penda Diallo mu ngi Maroc, diggante Casablanca ak Marrakech. Alors Penda, Très adorable.
Dimbale ma rek, may ma li des ci temps bi.
Nee na mu ngi souhaité Pape Diouf bon anniversaire.
Dimbale ma, dimbale ma, une minute nga dese. Arrêté kaleel, may ma li des ci temps bi.
Waa, jëlal, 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 jëla, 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 jëla,
Bu ma la bàyyee di nga ko tëj te duma Pape, dimbale ma rek, may ma li des ci temps bi.
jëlal, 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 jëlal.
Aïcha, dañuy dem nag nuyu sama rakk ja rek, inspecteur Ndione, chéri Kayna, ñu ngi koy nuyu bu baax. As goy goy farma ca ndeex na tàng mi ci mbaylaan doto mu ma li may yeyee tax di nuyu Binta nga mbaw ngaala uudee. Ndeysaan, man bu may làkk tubaab damay juum, bu may tudd nit ñi damay juum.
Kon nga wax nu mu la neexee.
Mais ñoom nañ ko jëlee ni ma koy waxee.
Mais waxal lu la neex.
Yow neel mag pro ma xool.
Mag Pro.
Damay nuyu kii di waaja demante man mag pro. Aïcha, ñi ngi nuyu sama yaay ji, nu mu tudd sax kii.
Mais sàq mi bi.
Ah, lu ma ci xam, Pape, del wax ak man.
Waaw, d'accord, kon sàq mi.
Mais Pape, bàyyi li may def direct, dee ma def nii léegi, lu ma def rek neen nii.
Kon dama lay jege.
Non, taxawal foofu rek.
May doore fii.
Waaw. Su ma defee erreur rek boo nee.
Doo ko yëg. Bant bee ko yëg, mais yow doo ko yëg.
Non, kon taxawal dama.
Ok.
Ay dóor man du ma ko séq ak kenn, Pape.
Voilà.
Boo ci mënut leneen ba mu des dóor, toogal.
Waaw kay.
Aïcha, kon Binta Mbaw ñi ngi lay nuyu, Oslo ñi ngi lay ziar. Sëriñ Modou Ablaye Mbacke, sama sëriñ boobu nga xam ni moom rek laa bëgg yaakaar ko, surtout sëriñ Touba la, doomu sëñ Dame Att, doomu ndeyu Sadikh. Sëriñ Modou Ablaye, maa ngi lay nuyu bu baax, doomu ndeyu Ndey Ndiaye, sama GP bu mag boobule. Kon nag maa ngi leen di ziar, waaye Amel, Amel, man kontaan naa ci yow de, sama mag ji, liggéey rek a wóor.
Yaayu pasti yi.
Yaayu pastil, waaye nee na dafa ñawal pastil.
Grand boubou.
Jesneer.
Am na fit bi.
Waaye nee na da koy photo jox la ko. Ndax nee na ma Pape Cheikh comme dafa bëgg pastil te pastil ñawam bu paree.
Amel am na fit bi. Amel, gis nga bi xajam boobu réeree, man damaa jooy, damaa toroxlu keroog.
Dangaa toroxlu.
Dama toroxlu jooy dugal ko.
Dangaa jooy.
Won ñëpp ni pasti dafa réer.
Dangaa jooy.
Bi mu feeñee damaa bëgg, mais bi mu réeree damaa toroxlu, damaa jooy.
Ay, bu la Fatou Law be jàppee.
Je te jure.
Ay, kon Amel, ñi ngi xaar ñaw bi ngay ñawal pastil. Loolu Sénégal yëpp yàqamti nañ ko. Kon nee naa la ñoom ñëpp ci jur gi la ñu bokk. Képp ku yor bakkan yor ñeenti tànk ci jur gi la bokk. Ba tax na moom it pastil ci jur gi la bokk. Pastil nag tëyër baa nga koy ñawal. Fi geen bi war a génnee lay xaar, ndax daa mel ne nan yëre ba nuppi.
Dañuy bënn foofu rek.
Ay Pape, yow da nga xam ay bënn.
Dañuy bënn bënn bu garaaw rek mu génn.
Ah, ay ca kon merci beaucoup Amélia, sama rakk ji, sama mag ju am jom ji, musu sama rakk ji Cynthia Sira, yéen ñëpp waa salon bi maa ngi leen di nuyu, ndax dama leen di sonal.
Day génn.
Ñoom ñëpp 7 heures la ñuy yeewu uniquement pour jàppale waa TFM ci Amina Poté mi nga xam ne day jàll chaque jour ci yow leen plus plus bi. Ay ca
Voilà, plus et plus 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 égale deux plus.
égal 2 plus.
Mbaa yëg nga ni jeex na.
Ah, moo tax ma teel a def sama yëf, ndax day da ngeen ma koo def.
Tey kenn du la ko def, donc gërëmal kii def lii.
Ah, waaw.
Wax ji jeex, waaw.
Mais jili, yow sa fan yi dafa mel ne ni nga may jëlee damay juutu.
Laay laay la laa.
Samay tànk nga yóbbu ci kaw.
Ay laay laay la laa.
Non, juulu ju non Pape, del jël samay wax di ko indi fi ma koy waxee, sinon dinaa déconné balaa muy jeex.
Waaw, léegi tàggool balaa ngay dekkoon.
Te man am na benn moo bu ma la dencal, boo moytu dinaa déconné.
Kon noppi naa.
Neel miig miig.
Miig.
Ay ca merci beaucoup Khadim Diouf. Moom nee naa la saa yu génnee jili bal kanam gi jël yére bi. Saa yu génnee jël.
Laay la ay laay laay la laa, fu ñu jëm ak moom.
Yaa ngi waxati.
Waaw, noppi na. Miig.
Ay ca jili, damay tourner nga xool yére bi ci ginnaaw fa la design bi nekk, mi ngi nii côté bii. Ay ca merci beaucoup Khadim Diouf. Waaye kenn du ay Pape, programme yi da nga koy joxe te heure bi jeex na. Pape, kaay daw sil.
Waaw, d'accord.
Waxal li topp ci yow lépp.
Vas-y, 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 ba joxe programme, demal, demal.
Ay ca pare naa, waxal li topp ci yow.
Pare nga nii ah?
Waa.
Waaw, kon baax na. Léegi li topp ci man léegi nii, bu 13h jotee di ngeen àndandoo ak rédaction bu Télévision Futurs Médias ci jotaayu xibaar diggu bëccëg gi. Bu ñu paree 13h30 ngeen àndandoo ak Mamadou Ndiaye ak ki nga xam ne ni mooy Merry Bey Diouf ci li xew ci biir internet. Et puis bu ñu ci jógee 14h30 ngeen àndandoo ak Mouhamadou Ndoye Bane, Adjot Mami Diop Linguère ak ki nga xam ne ni mooy Eva Tra ci Wareef, puisque après-midi yi désormais ngeen koy am ci Télévision Futurs Médias.